Ki faatu woon ñu ko doon fàttaliku tey jii ñaari weeram mooy étudiant Abdoulaye Ba. Moom nag étudiants yi wayaloo nañ ca buntu université Cheikh Anta Diop, ca buntu kuddu ba nag, ngir kon marche pacifique boo xamante ne nii fàttali ko lañ ci doon def, di sàkku nag lépp daal di leer ci ni mu faatoo. Ñu jàpp nag ni état bi fi mu ne nii moom li muy def da leen di kokkali, ndax fas yéene nëbb nag lan moo xew ba mu faatu. Jombul ñu dellu siwaat ci beneen jotaayu xabaar. 4 minutes gannaaw 9 waxtu.
RFM, rajo askan wi.
TRS yi mooy bor bi nga xam ne waa ministère des finances biñ ko lebee itam leeraluñu woon ñaata la ak nu ñu ko lebee, te coow li tàkkoon ci article Financial Times boo xamante ne ni moo ko génne woon. Waa groupe parlementaire u Takku Wàllu ñoom ñi ngi sàkku nag ci Assemblée nationale, fi mu ne nii bind nañ leen ngir ñu teg ab commission d'enquête parlementaire boo xamante ne nii mooy leeral la ca xew. Grève transporteur yi 3 fan lañ ciy dolliwaat yoo xamante ne nii suba lay tàmbali, ajjuma ba dibeer. Bu dibeer jaa ca ngoon nag ñoom ñu xool ba xam ndax dañuy dàbbaliwaat wala dañuy daal di wàcce, mooy doon quatrième plan d'action ba. Tey jii lañ doon réunion, ñi teewal 12 région yëpp daje woon ci Ndakaaru. Modou Ndiaye mooy porte parole bi, ñu déglu ko ci.
Waaw, li ñu décidé mooy maintenir mot d'ordre bi, incha Allah bu ko Yàlla dogalee beneen 72 heures. Waaw, ajjuma suba ak gaaw ak dimanche bu ko Yàlla dogalee 72 heures.
Ndax bu 72 heures yooyu jeexee nag da ngeen bàyyi?
Non, bu 72 heures jeexee dinañu évaluer rek, mu nekk sunu quatrième plan d'action. Xam nga ne bi ñu war a nekk nii moo war a nekk sunu ñetteelu 72 heures wala quatrième 72 heures. Léegi nag syndicaliste mën nga wax ci li nga nekk, mais ama bu fekkee ne beneen 72 heures bi jeex na, dinañu lever mot d'ordre bi. Loolu moom vraiment dina nekk loo xam ne dénk guñ ma wax jooju. Li ñu ma wax mooy 72 heures de grève yi, incha Allah fas nañ ko ci yéene dolli. Ci diggante bi nag, bu fekkee ne déggoo am na suñu diggante ak ñi ñu ko seqal, xaj na bu boobaa mën nañu rassurer ne mot d'ordre bi dinañ ko lever, mais pour le moment daal waxaguñu waxu mot d'ordre, wax dëgg Yàlla.
Ñi ngeen ko seqal woote woon nañu am ndaje, premier ministre xëy woo ñaari ministres yi, ndaje moomee déggaatu leen ci dara ba léegi ñu jàppaat ko beneen bis.
Waaw, en tout cas man maa ngi génne quartier général léegi 18h30. Comme 18h30 laa génn seen quartier général nag, du ma mën a wax ne maanaam leneen xaw na sama ginnaaw. Kon li ñu jàpp mooy ministère du travail, man mi wax ak yow fa laa jubal directement, ma xëyee fekk fa inspecteurs généraux yi. Bi ñu ñëwee la ñu président fédération bi di Alassane Ndoye woo, xamal nañu ne ministre du travail bi ñu waroon recevoir moom ministre du transport, premier ministre daf leen woo, foofu la ñu dem. Ñun ñu kon suñu quartier général recevoir regroupement régional yi nga xam ne woo nañ leen pour ñu mën a évaluer, xool ci dernier 72 heures yi ñu génn lan moo ci génn. Biñ ko gisee, gis nañ ne ma pratiquement am nañu 85% de réussite. Léegi nag ñu ne nan la ñuy mën a def mooy comme amuñu lu ñu teg ci loxo ñu ñu yebalan, ñu dable beneen 72 heures.
Mu ngoog, Ousmane Sonko nag nee na loolu yëpp jaaxalu ko. Moom daal waxtaan ci dëgg la xam, waaye di ko napp muy dellu ginnaaw moom xamu ko, rawatina nag syndicalistes yi nga xamante ne nii ñoom ñoo nekk ci réew mi yëpp di kaas. Loolu nag toftal na ci ne nag fan yi yëpp jombul yéen a ngi dégg muy woote muñ, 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 waaye mel na ni duggul nopp sénégalais yi. Mu ni bu ci ñàkkee dugg rek mooy wane ni ñoom noppi wuñu kon nag ngir ànd ak moom ci révolution bi nga xam ni moom la bëgg. Ngóor su dëkk France tudd Pascal Boniface moo bind ab livre boole ko ci ni moom bokk na ci nit ñi nga xam ne ñoo ëpp solo ci àdduna, ñoom ñoo koy yëngal. Moo ñëwoon fii nag ñu doon waxtaane tolluwaayu àddina. Foofee la Ousmane Sonko waxee lii, ñu teewlu ko ci.
Aujourd'hui, dans notre pays, le Sénégal, et dans un
Tey suñu réew mi ci Sénégal ak contexte bi nga xam ne moom la ñu nekk, ñuy wax wàllum dette cachée ak lii ñëw toftalu ci di guerre ba ca penku, nga xam ne du crise mais dafa ñëw dolleek ci crise boo xam ne moom la fi fekk. Léegi nag ci réew mu mel noonu, képp koo xam ne da nga opté ne wàllum révolution ànd nga ci, da nga war a ànd itam ci ni nga xam ne noonu lañ ko rëddee, ñu war ci jaar. Waaye nag dafa mel ni askanu Sénégal moom parewul pour ay sacrifice, ndax bokk na ci yi ñuy dégg saa su ne yi ñuy laaj mu jëm ci wàllum prime wala yeneeni indemnité, te ku nekk da nga bëgg léegi léegi lépp daal di jàkk. Mbir mi nag mënul tëddee noonu, te ñin danañu taxaw temm ba révolution bi moom du échoué. Léegi nag lu ñu naan réalité du pouvoir, man gëmuma ko.
Les réalités que nous voulons. Nous n'avons pas à subir les réalités du pouvoir.
Ousmane Sonko ca ndajem ak Pascal Boniface. Xabaar bi neex nag mi ngi jëm ci cheminots yi nga xam dañu à la traité. Ministre des transports nee na dinañu leen fay nag seeni pension balaa tabaski. Tabaski loolu lay doon kon foofee ca kees ak ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo ci bokk à la traité yi nag ak ex temporaire yi nga xam ni régie des chemins de fer la ñu bokkoon, ñoo doon amal assemblée générale, fa la ñu tojee xabaar boobu.
Ali Sow lañ ciy dégg, seen porte parole bi ci micro sunu ndaw la foofee ca diwaanu Kees, Cheikh Anta Diop.
Ñi ngi xaar 5 milliards ak lu topp yoo xam dina dem ci famille cheminots yi. État bi def na effort ci loi de finance rectificative. Nguur gi ak jafe-jafe jël na 2 milliards. Ci président sàkk pour ñu avance ko, ñu avance ko. Loolu sant Yàlla la, parce que tamit nit ñi ko moom ay mag lañu, ay famille yu metti la. Léegi nag li ci des, monsieur le ministre Yankhoba Diémé mi ngi taxaw pour ñu fay ko balaa Tabaski. C'est possible, bu lépp leeree ci écriture yi rek, mën nañ ko fay balaa Tabaski. Signé nañ ko avant fin juin, xaalis bi dina dugg ci gafaga IPRES, après IPRES jël commencé fay. Léegi nag comme loolu leer na ba leer, moo tax le ministre Yankhoba ne famille yi war nañ ko mën a jot balaa Tabaski. Loolu tamit dañ koy sàkku, di ko sàkku ci président de la République Bassirou Diomaye Diakhar ak le premier ministre Ousmane Sonko, nga xam ne ñëw na ba Thiès jël ci dogal bu mag a mag a mag, ba ñun ñu àndoon ak moom sax def campagne, parce que cheminot moom loo ko lebal dala koy fay. Waaw, amoon nañu information bi tamit, joxe nañ ko, parce que ñun homme politique bu ne, parce que ñun nekkuñu ci régime militaire, régime politique lañ ne. Amul benn homme politique buy dem nga xam ni population bi moom xaalis bi li ci ëpp Thiès lañu dëkk, ngay ñëw di def fête indépendance mën a fay te doo fay. Loolu ñun yaakaar nañu loolu duñ ko gëm ñun en tant que responsable. Man du ma informer ci ay date nii rek, man ci PV laay informé. Waxoon naa leen ni le 4 mënuñu koo fay, parce que duñu man mii du ma nangu ñuy fay di bàyyi kenn kenn. Moo tax dama bëgg ñu sóoraale population bi yëpp ba nga xam ne léegi buñ koy fay ñëpp dugg ci seen droit. Loolu daal mooy suñu sac, loolu la ñuy ñaan.
Cees waaw Pastef bi ma nga woon ca diwaanu Njàmbur. Foofee nag ñu doon fa waajal nag ab benn ci benn centrale solaire ngir nag wàññi Sénégal ni mu wéeroo ci pétrole bi ci liy taal courant. Ma nga woon ca Warxoox, département Linguère. Foofee nag la leeral la ni Sénégal fi mu ne nii gouvernement bi taaw na yokk gi nga xam ni pétrole bi yokk na ko ci àddina, ndax xeex ba nga xam ni am na ca Iran diis na gan. Moo tax nag mu jàpp ni gouvernement bi góorgóorlu nañ ci bu baax a baax. Ñu déglu ko ci micro Baye Assane Diaw.
Lii ñuy def nii solo bu rëy la am ci ñun, ndax mi ngi firndeel li ñuy wax ubbite ci vision Sénégal 2050, ñu bokkandoo tabax Sénégal goo xam ni dafay moom boppam ci wàllu énergie, ba noppi taxaw jonn gannaaw loolu ngir muccal boppam ci lépp loo xam ni jiixi jaaxa la wala jaaxle buy jóge ci àdduna bi di indi ay tolof-tolof ci wàllu accès à l'énergie. Projet bii li ñuy wax centrale solaire photovoltaïque de 50 mégawatts crête ànd ak stockage, projet bu am solo la. Gis ngeen ni xeex bi nga xam ni moo am fële ca Moyen-Orient, li mu indi mooy yokkute ci ni nga xam ne bii moom la ñuy amee brut, muy pétrole boobu nga xam ne mooy tax ñu mën a togg courant bi. Janvier 2026 ñi ngi doon def calcul yi nga xam ne bii moo doon jëm ci wàllu ni ñuy toggee courant ak Senelec naka la ci war a génne ak naka la ñu war a jaaye courant bi. Calcul boobu ñu ngi ko calculé woon ci brut boo xam ne bii mi ngi jar 64 dollars. Tey ci xeex bi bërki démb laata ñuy wax waxi juboo demoon na ba 124 dollars. Te dégg ngeen jafe-jafe yi fi am ci wàllu dette bi ñuy wax, ba tax na Sénégal kenn bëggatul ànd ak moom ci wàllu accompagner ko ci wàllu financement. Li doon jaadu tey mooy président de la République ak premier ministre déggoo woon pour ñu yokk lépp, ndax jafe-jafe yi ñu fi fekk ak prix yi di yokk, ñu ne ñoo bañ tifaaxal, danañu sëggaat ba ci kanam xool lan la ñuy mën.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
BTP mooy ñi tabax ak defari tëli. Ñoom nag gouvernement bi amel na leen xaalis bu bëree bëri, waaye nee nañu tolluwaay réew mi mayewul fi mu ne nii nag ñu ne ko daxeet benn yoon daat leen koy fay. Moo tax mos rek la ñuy man ni ñeneen ñi di def. Déthié Fall moom di ngeen ko dégg ci kanam tuuti. Waaye nag ñoom li ñu bëgg mooy départ bu bees, mooy New Deal des infrastructures. Loolu nag bu ko defee ñaari wàll yëpp dinañ ci gis seen bopp, état bi ak waa secteur privé yi nga xam ne ñoom ñooy tabax. Omar Ndir mooy président syndicat bi nga xam ne moo woote woon tey ji waxtaan wi. Ci kanam tuuti mooy doon sunu gan. Lii pàcc la ca waxtaan wa.
En fait, dañu bëgg changer de paradigme, dañu bëgg dëpp affaire bi. Boo seetloo, toujours état mooy wut financement, mooy dem bor lépp xaalis pour mën a def infrastructure. État mooy tëgg programme, après lancer appel d'offre pour entreprise yi réaliser infrastructure yi.
Suñu xalaat mooy que ne dañoo war a fexe ba ci diir bu gàtt, fexe ba entreprise privée yi, ñun mag ñi, ñu mag ñi ak ñu ndaw yi, fexe ba créer li ñuy wax ay consortium. Consortium yooyu nag, ñoom ñooy lem lebi xaalis pour mën a ñëw tëgg programme état bi. Su ko defee, état Sénégal dootul nekk di leb, dootul nekk di sonn, di am aussi yenn jafe-jafe yi. Loolu ci dëkk yu bëri dañ koy def. Su ko defee, dina oyofal engagement wu état bi, mu war a mën a jël li nga xam ne mooy koomam, orienté ko ci yenn secteurs yoo xam ne lu mel ni jàng bi, lu mel ni santé bi ak yenn projet yi yoo xam ne soxal na état. Mais li ci lépp lu xam loo xam ne ci wàllu tabax tali la, ci wàllu tabax ay pont, ay piste, tey jii nii am nañ société afrique sénégalaise yoo xam ne ñoo ngi def lever ay financement yu rëy. Mën naa citer société bu mel ni CSE, mën naa citer société bu mel ni Envol, mën naa citer société bu mel ni Teliop, société bu mel ni Eiffage Sénégal. Dañuy structurer ay financement yu am solo di ci tabax ay infrastructures yu mag à travers l'Afrique.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ca ndaje moomee nag la Déthié Fall waxee ni bu soobee Yàlla, gouvernement bi dina gën a xar tànk tubéyam ci li mu leen ameel, mu leen ci mosal ndànk-ndànk ba bor bi di jeex. Dañ koy déglu moom ministre des Infrastructures ci micro Nafissatou Sylla.
Et sur la dette que vous avez évoquée, des pas intéressants.
Waaw, lu jëm ci wàllu bor bi ngeen wax, am na ay jéego yu am solo lu ñu ci def. Am na itam yoo xam ne ñu ngi koy woyal ngir gën a taxawu entreprise yi. Secteur privé bi ak nguur gi di état bi ay partenaires lañu. Te bañ leen a taxawu, bañ leen a jàppale itam, daanaka kon day tax ba li ñuy xaar ci ñoom duñu ko mën a am. Te loolu nguur gi xam na ko bu baax a baax. Te taxaw seetlu bi ñu def wan nañu ne chantier yi nga xam ni dem nañu fa, 100 boo jël 70 ya li nu ci waroon def nañu ko. Te loolu li muy wane moo di ne état bi wax dëgg ay faykat lañu. Yéen sax mën ngeen koo xoolal seen bopp, pourcentage la boo xam si daanaka li ñu koy gis bariwul. Ci réew yu am doole yi képp lañ koy gis. Loolu nag li muy wane moo di ne wax dëgg Yàlla ci wàllu fay gi, nguur gi di état bi ñu ngi ciy def bu baax a baax ay jéego. Terewul nag ne li nga xam si moo ñu dese te ñu war koo def, ñu koy bañ a xam. Waaye nag day baax ñuy fàttali jéego yi nga xam ni itam ñu ngi koy def, ndax nag daanaka nguur gi liñ leen di waxal léeg-léeg moo di ne duñu fay. Waaye gëm leen ma, lii Sénégal di def bariwul réew yu koy def ci wàllu yi. Te loolu li muy tekki moo di ne li nga xam ne wareef la ba fii ñi ngi ciy góorgóorlu.
En termes de décaissement sur ce qui est engagé de façon générale.
16 minute gannaaw 9 waxtu fépp ci biir réew mi.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Abdou Aziz Diop, conseil spécial Macky Sall la woon, moom nee na du ko jàppale ngir mu doon candidat ba mën a jiite Nations Unies. Moom nag nee na Macky Sall amul taxawaay bi nga xam ni moom moo war fi mu ne nii fi àdduna toll ngir mën a soppi Nations Unies. Moo doonoon ganu yoon wi, ñu teewlu kook Alaaj Njogu Jën.
Moom secrétaire général lu ñub ñubal lay doon. Àddina bi soxlawul secrétaire général ñub lu ñubal. Secrétaire général buy wax jaar ci digg ba àddina yépp fàq ni kii la ñu soxla ci bopp àddina bi. Waaye nag du tee Yàlla ki ko neex lay fal. Bu ko ragee ku mu fal, man kooku la àndal, parce que pexe dootul am nag.
Parce que da nga gis ne Macky Sall coppite yi war ci ONU moom mun ko ci.
Dama ni la li ko fi Annan deful, boppam toj ca. Ban Ki-moon defu ko, boppam toj ca. Antonio Guterres defu ko, boppam toj ca. Macky Sall boppam rek du ca toj, ay tànkam sax da ciy toj boole ci. Pourquoi? Ndax yorul jikko yi liy soppi jamono.
Lu tax nga wax ko?
Parce que Macky Sall nee na moom du révolutionnaire. Il faut que donc ñu def révolution buy tax ñu samp li ñu tuddee réforme fondamentale.
Mais taxawaay bi nga am bett na, ndaxte yow ay at at nekk conseil spécial bu président Macky Sall, tey mu soxla ONU, ngay wax ne évolution bi, réforme yi ñu soxla du moom noo ko indi.
Xam nga Xam nga lan moo ci nekk?
Est-ce que dafa mel ni fay
Macky Sall moo ma amel xorom, man ameelu ma ko xorom, ndax Macky Sall man tegul dara ci sama loxo te teg naa ci loxoom.
Jox la poste conseil spécial pendant des années.
Mais xam nga bu ngeen waxee ngeen ni poste, oto buñ la jox, salaire buñ lay fay, waaye duñu wax loo liggéey bañ defal la loolu. Nañ ko wax. Man soo bëggee xam li ma liggéey bañ defal ma loolu, da ngay dem nga saytu ko, nga ñëw ci man saytu ko. Conseiller dafa am fu ñu ko yemale. Mooy bu doyoo président ba pare, le président di def na yoonam nekkatu.
Donald Trump dana am doole lool ca loolee Macky Sall du yootu. Moom nag Ousmane Sonko nee na moom itam Attanul li mu doon, maanaam jiite gi mu jiite àddina nga xamante ne nii nag mi ngi koy rajaxe fi mu ne nii, rawatina guerre bee ca Iran, du cëram te du gis-gis bu baax. Loolu ci conférence bi nga xam ni ñi ngi ko doon amal tey jii ci ngoon. Pascal Boniface mi bind li ab livre boole ci Ousmane Sonko ci kàngam yi gën a xarañ ci àddina moo ñëwoon fii ci Sénégal nag ñuy waxtaane tolluwaay bi. Mamadou Dieng.
Donald Trump lu mu bëggoon ci guerre bi ci Moyen-Orient amu ko, buñ sukkandikoo ci conférencier bi di Pascal Boniface. Moom géopolitologue bi mu jàpp ne àdduna bi weesu na fuy ab réew di rëddee yoon ne na ci ñëpp jaar.
Je pense que la véritable division du monde aujourd'hui, elle est entre
Yaakaar naa li gën a féewale àdduna bi jamono ji mooy réew yi nga xam ne dañu foog ne ñoom seen agenda bi ñu yor moo ëpp solo ci lépp, respecté wuñu li ñu naan multilatéralisme. Loolu rek mooy jafe-jafe àdduna bi.
De la base des Nations Unies, de l'égalité souveraine des États.
Président Pastef moom daal di jàpp ne Amérique amul benn guerre boo xam ne mos na ko gagné ci àdduna, te loolu du tey lay commencé. Ousmane Sonko ne Donald Trump dafa war a arrêté. Benn guerre boo xam ne gagné na ko. Trump du nitu jàmm, nitu fitna la.
C'est un homme de déstabilisation du monde.
Moom Ousmane Sonko nag mu ne réew mi di Iran won na tey leçon àdduna bi gu jëm ci ne bu askan yi boolowee amul défi boo xam ne mënuñu ko relever.
L'Iran vient de nous démontrer que lorsque
Iran won nañu ne réew bu gëmee boppam, gëm askanam, gëm civilisation bi nga xam ne ci la bokk, teg ko ci ay gëm-gëmam, amul lu mu mënul daan.
Eh bien, ce peuple peut résister à tout.
Lii nag di kàddu yoo xam ne ñu ngi ko yëkkati ci jamono ji nga xam ne moom Pascal Boniface daal dinay ñëw fii ci Sénégal ngir amal conférence gannaaw livre boo xam ne bind na ko te mu boole ci Ousmane Sonko mii ci nit ñi nga xam ne nee na bokk na ci ñu gën a fës ci àdduna bi.
Xibaar yi tàggat yaram yi, ñu ànd ci ak Pape Malick Diaw.
Mbokk yi, ngeen dal ak jàmm ci xibaaru tàggat yaram. Ñu tàmbalee ko football ak équipe nationale scolaire bu Sénégal mi nga xamee ni daal dinay qualifié ci finalu championnat africain de football scolaire mi nga xamee ni dafa daal di daan ci demi-finale yi kon Maroc 4 bal ci dara ni ki jeudi ji ca Harare foofu ca Zimbabwe. Gannaaw jogante bi ak qualification finale googi, Youssouf Bodian jot na ki nga xam ne ni moom moo di seen sélectionneur ci téléphone di Ousmane Diop, ñu teewlu ko.
Alhamdulilah, ñi ngi sant Yàlla d'abord di bu ñu mayee ñu gagné tey si kaw Maroc. Mu nekkoon match boo xam ne match bu xaaroon la, parce que Maroc ak Sénégal léegi dafa nekk beneen mbir, mais teewul xale yi lu leen waxoon rek mooy xamal leen ni d'abord ñoom ay xale lañ. Loolu lu gën a ñor mooy ñu jël plaisir et puis def tout pour gagner, pour egg final. Loolu la ñuy def. Et puis ñu amoon tamit benn plan de jeu ci teel rek yéegal suñu bloc, jëm leen pressé haut et que occasion bu ñu am ñu dugal ko. Et puis on a beaucoup travaillé dans la finition hier, donc ça loolu fay na tey, ñu ngi koy sant Yàlla bu baax. Léegi nag lu des mooy préparer tranquillement suñu final ak Ouganda. Mu nekk Ouganda tamit nekk équipe boo xam ne équipe bu match bu métti lay doon, ndax équipe bu baax la, équipe boo xam ne dafa am ay joueurs yoo xam ne dañuy am gabarit bu baax a baax. Mais ñun suñu yoon du nekk si loolu. Lu ñu yor mooy di xew si terrain bi et puis waajal ko suñu bopp. Waajal nañ ko déjà, pare nañ pour loolu, nga xam ne ni final la, une finale ça se gagne. Donc dinañ def lu ñu mën pour gagner leen à temps si terrain bi, incha Allah, Yàlla baax na.
Ousmane Diop, sélectionneur U15 yooyu, gannaaw seen qualification finale ci championnat africain de football scolaire foofii ca Zimbabwe. Gannaaw victoire googi kon Sénégal daal dinay décrocher ticket ci finale gi nga xamee ni ki ajuma ji kon dana jogante ak ki nga xamee ni moom moo di Angola. Football ñu des ci gannaaw ba nga xamee ni moom Aliou Cissé, ci fàttali, dafa daaloon di démissionné ni ci semaine gee ñu génn ci postam d'entraîneur bi nga xamee ni ca Libye la daal di féete woon. Moom mi le nag daal dinañ koy tabb entraîneur bu Angola ni ki jeudi gi sax la ko fédération bi daal di annoncé, daal di ci amalaale ab conférence de presse bi nga xamee ne moom Aliou Cissé teewee woon na ko. Moom mi nga xamee ne mi ngi toll ci 50 at, doonoon ancien défenseur ak pilier wu équipe nationale bu Sénégal, àggoon fi quart de finale Coupe du monde 2002, daal dinay engagé wu 4 at ci équipe u Angola googi gannaaw ba nga xamee ne doonoon na fi joueur ca Paris Saint-Germain, dirigé fi itamit équipe nationale ci atum 2015 ba 2024, ci noonu jël Coupe d'Afrique des Nations ci atum 2021. Dafa daaloon di démissionné kon ni ki mercredi ci postam foofi ca Libye gannaaw 10 jongante yi mu fay daal di amal. Ñu daal di koy tabb ni ki jeudi ji entraîneur bu Angola. Lile moo di xalaatu ki nga xam ne moom moo di Abdoulaye Dabo, di journaliste sportif, mi ngi woon teewee ci Eric Favre TV.
L'expertise sénégalaise au niveau international.
Waa expertise sénégalaise bi ci wàllum international, wax dëgg Yàlla dañ ko jaay bu baax. Te avant loolu sax xam nañ ne Bambou Fall mi ngi woon ci Guinée équatoriale, Lamine Dieng, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ma nga woon itam ca Maroc, jamono ji Demba Mbaye ma nga fa, Cheikh Gueye defoon na Kalum de Guinée. Kon defe naa ni ci wàllu woowu defe naa Sénégal jaay na boppam bu baax. Comme niñ koy waxee nag, nul ne prophète chez soi, waaye sur le plan international sénégalais yi bëgg nañ leen, te seen style ak nu ñuy liggéeyee, wax dëgg Yàlla, xëy na convenir na bu baax itam dirigeant africain.
Yi. Waaye nag c'est pas pour rien ñu am cadre yu ni mel, c'est pas pour rien ñu am entraîneur yu capé nii nga xamee ni xëy na nekkuñu à l'aise seen dëkk, waaye nag ñu ngi def liggéey bu jéggi dayoo. Pour Aliou nag, man am naa mbégte loolu pour moom, ndax jeune entraîneur la te mi ngi wëyal carrière am, nga xamee ni mi ngi jéggi équipe nationale di demaat ci beneen équipe nationale. Sénégal dem fi Libye, léegi nag mi ngi Angola. Waaye nag départu Libye am bettu ma, donte itamit naqadiwuma mu jóge fa, ndax nag contexte yu jafe la fa nekkee woon sur le plan politique. Ci ginnaaw nag mbirum koppar daal di ci toftalu. Kon nag am nañ mbégte pour moom, challenge bu bees la. Angola football buy màgg la, nekkul football boo xamee ne mi ngi ci suuf nga xamee ne mën nañ ko jàppee ci réew yu ndaw yi. Football la boo xamee ne mi ngi màgg, football buy yéeg la. Kon nag expertise ak expérience bi nga xamee ne jot na ko am ca Sénégal, am naa yaakaar ne dina ko dimbali foofu ca Angola. Beneen cadre la, beneen défi la, waaye nag moom homme de défi la.
Nouveau défi, mais bon, c'est un homme de défi aussi.
Aliou Cissé kon doon entraîneur bu Angola ci at yi ñu jëm, mu signé kon li nga xam ne moom moo di 4 ans. Football buñ ci desee, dellu si ci même réew ak championnat local bi, 22eelu bëccëg bile ci Ligue 2 lañ koy tàmbalee, ndax ñoom ñooy njëkk tijji ni ki àjjuma ji ak biir jongante ca stade municipal bu HLM, Duc di fa dajeek Jamono Fatick. Ci wàllum Ligue 1, ñoom samedi la ñuy daal di tijji 22e journée boobu ak yi ñeenti jongante: 16h15 ca stade Djibril Diagne, Génération Foot Dakar Sacré-Cœur; 16h30 ca stade Ngalandou Diouf, AJEL de Rufisque US Ouakam; 16h30 googu itam ca stade municipal bu Ngor, Jaraaf Guédiawaye. Daañu dellu si ci biir jongante ak itamit ca stade Lat Dior, 17h, Walidane ASC HLM. Ñu dellu si ci jongante gi ñu doon wax léegi, Jaraaf Guédiawaye di ab choc ca stade municipal bu Ngor ni ki samedi gi 16h30. Ki nga xam ne moom moo di Youssou Diall, di vice président Jaraaf, dellu si na ci saison bi nga xam ne Jaraaf mu ngi koy dund jamono ji, nan la ñu nar a gérer juróom-ñetti jongante yi leen des ci wàllum championnat ak bi situation ñuy dund jamono ji. Moom Youssou Diall lile la daal di tontu, mi ngi woon ci micro Moustapha Fall.
Xam nañ tam aussi saison bi ñu nekk nii du saison boo xam ne en fait donc mën nañ ci kontaan, parce que Jaraaf habitué wul di nekk si yenn place yi, que Jaraaf lu mu xam mooy jouer donc les premiers rôles. Mais incha Allah, en tout cas xam nañu Jaraaf nag dina retrouver donc les premiers bientôt, parce que fu mu nekk nii objectif bi mooy le plus rapide ñu yéeg ci place yi ci kaw, ah si place yi nga xam ne Jaraaf ak investissement yi mu def ak effectif bi mu am, loolu la mérité. Maintenant nag il faut que nag aussi donc ñu xam donc ni ñuy liggéeyee ba yegg foofu. À un moment donné, on s'est retrouvé, xam nañ ni il fallait prendre donc les bonnes décisions, il fallait prendre donc les bonnes décisions, il fallait aussi montrer li nga xam ne moom mooy solidarité ñun suñu biir pour que donc équipe bi mën a retrouver sa place. C'est vrai que gagné nañu suñu match ko ñun ak Mbour, et contre Teungueth on prend un but à la dernière minute, mais match boobu ñëpp ñi ko seetaan ñëpp xam nañ ne Jaraaf mérite au moins d'avoir le point du match nul, mais c'est la loi du football. Nañu ko ne donc liggéey et faire en sorte donc que Jaraaf retrouver place bi nga xam ne mooy place am. Football moom ñëpp xam nañ ni football reenu ñàmbi la, comme ni ñu koy waxee. Football moom parfois di nga def lépp li nga war a def, nga ñëw doo am donc résultat. Saison bi, c'est vrai en fait donc métti na, mën nañu wax sax saison bu bizarre la pour Jaraaf. Moo tax dama si profiter pour massawu encore donc supporters yi, parce que supporters Jaraaf ñoom fépp la ñuy topp Jaraaf, fépp la ñuy suivre Jaraaf. Dañ leen di massawu. Loolu laa wax joueur yi, naa leen Jaraaf situation bi mu nekk ñoom ñoo ko fa yóbbu. Donc situation bi tam aussi bu fay génn tam ñoom ñoo fay génn. Jaraaf tam aussi bu waree retrouver donc sa place ci kaw tableau bi, joueurs yi ñoom ñoo ko fa mën a yóbbu, ñoom ñoo war a jël donc seen responsabilité. Il faut que nag de temps en temps aussi ñoom ñuy xalaat joueur ak di xalaat supporters yi nga xam ne xale yi nga xam ne ñooy ñëw lijjanti lijjanti ba am seen 1000 francs ñëw di seetaan si équipe bi. Ñooñu aussi il faut que joueurs yi ñu leen di xalaat. Et am nañ yaakaar ne aussi que si huit matchs yi nga xam ne moo ñu dese, dinañ gagner donc le maximum de matchs possible. Saison bi jeexagul, léegi dañ leen di ñaax rek donc ñu ñëw, dañ leen di ñaax donc pour ñu ñëw nekk ci ginnaaw équipe bi, comme ça donc Yàlla mën ñu si dimbali ñu am ay ndam.
Football bu ñu ci desee ba tey ak RFI ak France 24 mi nga xamee ne ni ki jeudi gi dañu daal di dévoiler 11 joueurs yi nga xamee ne ñoom la ñu daal di tabb ñu doon finaliste ci trophée bi ñuy wooyee prix Marc Vivien Foé, nga xam ne day daal di désigner meilleur joueur africain mi évolué ci championnat bu France. Bokk na ci ñetti joueurs sénégalais yoo xamee ni moo di Lamine Camara bu Monaco, Bamba Dieng bu Lorient ak Moussa Niakhaté bu Lyon. Fàttali ni li nga xam ne ni moom moo di trio final bi, maanaam ñett ñi qualifié final, daañu leen xam 5 fan ci weeru mai, laata ñuy xam ki nga xam ne moom moo daal di jël raaya goog yi ñu ko nar a xam 11 fan ci weeru mai. Kon mbokk yi, fi la ñuy daal di yem ak yéen ci xibaaru tàggat yaram. Jaajëfal leen bu baax ci ànd bi.
Daleen ak jàmm. Mame Mbaye Niang mi ngi toppaat Sonko ngir wàllu fraude ci ay kayitu kër ba noppi di ko laaj 500 million. Lii moo nekk ci xët wu njëkku Seneweb. Site d'information bi ne jëflante ci wàllu yoon diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko jeexagul, waaye.
Bile yoon ci meneen mbir la. Moom mi fi nekkoon ministre ci nguur gi ñu génn, tribunal grande instance hors classe bu Dakar la daal di dem ngir jébaane ji fa Ousmane Sonko, sàkku itam ñu neenal mutation boo xam ne dafa jàpp ne fraude la ci bien immobilier bu nekk ca cité Kër Góor gi. Bi lépp tuuma mu teg ko Ousmane Sonko, tey jii sax la ko yoon waroon a àtte, waaye avocat yi layal Ousmane Sonko ñoo sàkku ñu dàq ko ba 22 ci weeru avril. Trafic migrant boo xam ne ñi ngi ko bëggoon a def ca diggante Gambie, Ziguinchor ak Guinée Bissau, loole la takk deri fexe ba gàntal. Gaali looco yoo xam ne si defkati ñaawteef ñoo ko tëggoon ba lu gàtt-gàtt dajale woon nan 200 doomu aadama ñoo xam ne ñii ña nga bàyyeekoo Gambie, ña ca des Sénégal, amit ñu jógee réewum Guinée Bissau, waroon a daje ngir mbëkk utali biti réew. Fanu joxe woon dig daje nag, foofee la leen takk der yi fekk ngir gàntal seeni pexe. Xibaar la boo xam ne Dakar Actu moo ko bind. Seneweb moom bind ne coowul 62 boroom ñaari tur yi nga xam ne brigade recherche bu Kër Massar daal dina leen di jàpp jeexagul. Département bu Tëngéej itam mbir mu ni mel daal dina fay am. Site d'information bi ne ñaari waxambaane la ñu bett ca Sangalkam ñuy def naka sudul noonu. Kenn kap entrepreneur la, ka ca des di ab restaurateur. Takk der ya fare foofee teg nañ leen loxo. Sénégal solidaire, Sene News loolee moo ko yitteel. Site d'information bi di gëstu li nekk ca gannaaw fondation bi nga xam ne ñaari première dame yi ñoo ko daal di lancé. Biti réew, RFI ne lu gàtt-gàtt 326 liggéeykat humanitaire daal dinañu ñàkk seen bakkan ci atum 2025 bi, dañ leen a rey. Amitu junni yoo xam ni fitnaan na leen ci 3 at yi ñu weesu. Lii nag nekk xayma boo xam ni mbootaayu xeet yi ñoo ko def ba noppi ne déndu Afrique sax daal dinañ ciy laale, fu ci mel ni RDC, République démocratique du Congo, Soudan ak Soudan du Sud. Tàggat yaram ngir daaneel, IGFM ne Coupe du monde 2026 bi, listub arbitre yi jóge ci déndu Afrique daal dinay leer. Ñi ngi toll ci juróom-ñaari arbitre centraux, am 11 arbitre assistant, am itam ñaar ñoo xam ni ca VAR ba la ñuy nekk. Jean-Jacques Ndala mi nga xam ni moo doon arbitré final Maroc Sénégal te yàqoon ko, bokkul ci bileb liste. Site bu groupe Futurs Médias bi yokku ca ne Aliou Cissé mi doon tàggat ci ay jamono équipe nationale bu Sénégal, gannaaw ba mu dem ca Libye te mu dakkal ko niki ayu bés bi, Angola ñoo ko jël ba tey ji daal dina fay xaatim. Fi mbokk yi la ñu yem ak yéen ci seen tour du web, di leen jaajëfal ci seen teewlu.